Waaw, Choumi TV mi ngi leen di nuyu, Choumi TV mi ngi leen nuyu sama gars yi, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni sama live bi fekk na leen ñëpp si jàmm. Waaw, gis naa ne nag tey moom, waaw, mun naa ne sama chiffre yi sax xaw na tane tuuti quoi. Sama chiffre yi xaw na tane tuuti live bi, parce que tey moom gis naa ne ñi ñëw ci live bi xaw na seen xaw na différent ak ñi faral di ñëw. Waaw, mais daal jàppale ni sama gars yi, maa leen nuyu yéen ñëpp, maa leen nuyu di leen bëggee. Waaw, j'espère que ni yéen a ngi si jàmm. Waaw, sincèrement nag tey sama gars yi, sama live bi mën na gudd, mën na bañ a gudd, day dépendre rek li ma bëgg wax lépp ñaata si ñaata temps lay durer quoi, parce que du loo xam te ne dama ko programmer. You know what I'm saying? Yenn saa yi bu may ñëw di def live, dama koy yëgal samay abonné, mais bii moom dama ñëw rek dugg pour def live bi. Waaw, mais yéen ñi nekk ni ci live bi yëpp, sama gars yi, maa leen bëggee, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. J'espère que ni yéen a ngi si jàmm. Waaw, j'espère que ni tamit yéen a ngi woor quoi ci weeru koor gi, parce que sama gars yi, koor moom dafa am solo quoi ci jullit. Waaw, j'espère que ni amul kenn si yéen ku jéem a lay quoi, naan ay dama feebar ak lii ak lii. J'espère que ni yéen a ngi ci woor, yéen a ngi ci koor gi. Waaw, sincèrement nag tey sama gars yi, mun naa ne sama live bi dama ñëw pour waxtaanee benn jëmm joo xam ne ñu ci bëri si yéen gis ngeen ni sax mës naa ñoo def ci moom vidéo, parce que nitu polémique la aussi. Ñu gën koo xam ci Aziz Ndiaye. Li gën a waral nag ma génn pour def live ci moom, gis ngeen ni su ma juumul barki démb, il paraît dafa am ay vidéo yu mu def ci TikTok bi. Waaw, mu jur nag ay polémique, mu jur ay polémique parce que ñu ci bëri si ñun sénégalais yi gis nañ ni Aziz Ndiaye lu ci bëri buy génn di waxtaan sax mësul waxtaanee ci sujet yooyu. Waaw, maanaam ci sujet lu jëm ci wàllu politique, ci wàllu gouvernement bu bees bi. Ñu ci bëri si ñun dañuy gis ni moom daal buy waxtaan daal ci wàllu àdduna lay wax wala wàllu làmb wala ci wàllu business am, parce que loolu moo ko mës a intéressé. Dégg nag ñenn ci sénégalais yi génn di wax naan ay ñàkkul ne dafa yëg ni que ñoom Diomaye ak Sonko ñi ngi ci kawam, mu gën a tax mu génn naan dafay teg xel. Mais man Choumi, sincèrement gisuma loolu quoi. Waaw, man sincèrement gisuma loolu. Dama gis ni c'est une personne boo xamante ne yu film yi, bu fekkente ne am na lu mu gis ci réew mi, am na droit génn wax ko quoi. Waaw, parce que aussi c'est un sénégalais comme ñëpp. Waaw, mais nag sénégalais yi moom yéen a ma gën a xam. Yenn saa yi sénégalais yi dañuy dégg ay rumeur rek, mais ci rumeur yi ñuy dégg dañ ciy basé pour di la accuser loo xamante ne wóolu leen sax ni que yow yaa ko def. Waaw, ndax ñu ci bëri si yéen, yéen a ngi dégg ñenn ci sénégalais yi naan Aziz Ndiaye, you know seen dafa laale ci xaalisu réew mi jamonoy Covid bi, dafa am ay fonds Covid yu ñu ko jox, dugg na fii, génn na fii, mu tolloon ci ay milliards. Mais ñu ci bëri ci sénégalais yi koy wax, amul kenn si ñoom ku ci yor preuve. Waaw, man loolu moo ma jaaxal. Waaw, mais daal li may def sama gars yi, avant ñuy commencer débat bi, dama leen may vidéo bi, live bi mu def ba pare, dafa am benn séquence bu ma ci dagg. Waaw, ma ñëw pour partager ko ak yéen pour ngeen mën a am idée générale lan laa ñëw pour waxtaanee tey.
Man li ma gën a neex rek, état du Sénégal permettre, état bu bees bi permettre nañu ñu xam lu bari lu ñu xamul woon. Moi je le dis, ah, Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, Messi la, dafa yéex a ñëw de. Tax nañu comprendre lu bari. Ñun ñi nekk dans le milieu des affaires, on avait beaucoup compris, mais mënoo woon génn sa waay di dénoncer, parce que yow nekkul woon sa rôle. Mais ça nous a permis aujourd'hui de connaître beaucoup de choses. Dama lay jox benn exemple bu ndaw, mon frère, benn exemple boo xam ni moi je l'ai vécu en tant que tel. Man li ma la wax sànq ni la, man importateur suukar la. Pour ma mës a am 2000 tonnes wala 3000 tonnes suukar, lu nekk laay daj, lu nekk laay def pour am ko, parce que su ma liggéey la. Mais cette année, pour la première fois dans l'histoire du Sénégal, man Aziz Ndiaye ma toog sama bureau, un appel téléphonique jugee au ministère du Commerce ni ma: "Aziz, on vous a octroyé 3000 tonnes de sucre parce qu'on a vu les statistiques, tu fais partie des meilleurs importateurs." 3000 tonnes yoo xam ni joxewuma ci 1000 francs, joxewuma ci dara. C'est pour la première fois dans l'histoire du Sénégal. Maanaam jub, jubal, jubanti boobu, dama toog rek, appel téléphonique du ministère du Commerce ni ma: "Aziz, on vous a octroyé un quota de 3000 tonnes de sucre." Mon frère, bu njëkk ba man 3000 tonnes suukar boo ma ko joxee, dama koy génne ci 24 heures. Mais bu njëkk 500 lañ may jox, may daw pour ñu dolli ma.
Ma ciy daw di ci daw su jaree, yaa ma gën a xam Sénégal li fi xew. Mais cette fois-ci vraiment on dit merci. Bien vrai que koor gi man awma, j'ai pas eu de DIPA, mais nag rafetlu naa niñ ko doxale. Ku ci ne ñu jox la sa mérite fa nga toog, lay sa mérite, lay sa yelleef, jox nañ la ko, te loolu musul am, te joxe woo ci dërëm. Loolu musul am bu ñu waxantee dëgg. Nga toog sa bureau rek woowoo.
Waaw, sama gars yi, dama koy pause fii pour wax tuuti rek quoi. Ñu ci bëri ci Sénégal yi gën di ko critiquer nag ci live bi, dañuy génn naan pourquoi ba fi Macky Sall nekkee li muy wax nii génn woon dénoncé ko nguuru Macky Sall quoi. Nga dégg ñenn ci Sénégalais yi naan sûrement, seet ñàkkul ne dañ koy toppee ay mbir, dafa am ay dossiers am yoo xam ne gars yi ñu ngi ci, muy jéem a teg xel pour jéem a wax loo xamante ne nguur gu bees gi du ko bàyyi xel quoi, ñu yërëm ko wala yooyu. Mais man góoba loolu. C'est que yéen Sénégalais, il faut ngeen bàyyi loolu quoi. Il faut ngeen bàyyi sawaay, you know what I'm saying, di génn rek di accuser doomu aadama bi ci loo xam ne wóorul leen quoi, amu leen ci preuve. Waaw, sincèrement man dama gis ni c'est un gars boo xamante ne dafay wax dëgg rek quoi. Dafa génn pour wax dëgg, dafa wax génn pour wane liggéey bu nice bi nga xamante ne, you know what I'm saying, suñu nguur gu bees ki mi ngi koy def. Parce que ñun les Sénégalais, ñun ñi nga xamante ne ñu ci bëri si ñun ñuy critiquer, ñu ci bëri ci Sénégalais yi critiquer nekk Sénégal, kenn amu ci entreprise. Su fekkente ne Yàlla dëgg la bëgg, amul kenn si ñun ñuy critiquer ci réseaux sociaux yi ku ci am entreprise buy générer des milliards. Waa jëmm ji nag, lu ñu ko mënti waxal, dafa liggéey quoi. You know what I'm saying, dafa liggéey ba créer propre business am biir Sénégal, muy générer des milliards par année. Waaw, kon man dama gis ni moom personnellement il est mille fois mieux placé pour mu génn mën a seedale que Sénégalais yu amul entreprise. Mais ñun les Sénégalais, je sais pas quoi, lan mooy suñu problème. You know what I'm saying, bu fekkente ne dafa gis lu dóob ci nguur gu bees gi loo xamante ne mësu ko gis nguuru Macky Sall, mais sama gars yi, pourquoi ngeen war ko critiquer parce que dafa génn pour dénoncer ko? Sincèrement, j'arrive pas à comprendre quoi. C'est un gars boo xamante ni business bi généré ay milliards la. Kon bu fekkente ne dafa gis ni nguur gu bees ki, you know what I'm saying, ñu ngi koy jàppale ci liggéeyam, di ko yombalal, sincèrement li mu wax nii man gisuma leen luñ ko ciy critiquer quoi. Waaw, mais Sénégalais yi nag ñoom des fois lu ci bëri dañuy génn assumer loo xamante ni wóoru leen quoi. You know what I'm saying, naan ay jëmm ji dafa lekk xaalisu réew mi, léegi day jéem a teg xel jub jubal jubanti bi pour ñu bañ ko woo. Je ne crois pas, sincèrement góoma loolu quoi. Man dama gëm ni c'est un gars qui est, you know what I'm saying, c'est un gars qui est en train de dire des vérités quoi. You know what I'm saying, dafa génn pour seere loo xamante ne nii peut-être xëy na moom gisul woon ni amoon na ci nguur gi weesu rek. Mais pourquoi ñun mënuñu ko gisee positivement quoi? Mais Sénégal dafa métti trop.
Ministre woowoo, SG woowoo, directeur woowoo, kenn ñun la am nga fi 3000 tonnes. Loolu musul am. Dañ la daan jox 500 di la ñamal, nga ñëw am noo def, ñu dolli la 500, nga ñëwaat ñu dolli la 250, wala ñu jël jox ko ay nit yoo xam ne du woon seen métier, ñu wàññeeku ñëwaat di la ko jaay. Loolu moo fi amoon. Mais ren dañ ko jox les ayants droit, ñi nga xam ne nii lii mooy seen métier, ñu jox leen ko. Kon le ministre du commerce et son équipe vraiment ak le DCI, on vous dit vraiment merci. Bien vrai que nag koor gi joxuloon ñu benn autorisation, ñun amuñu autorisation di koor gi de, jaaduwul nag, te dañ ko daan am saa su ne. Waaye ni ngeen ko doxalee dès le début, rafetlu nañ ko. Loolu musul am. Yéen a ngi def concertation avec les importateurs tout le temps pour xam li xew. Kon on dit mention spéciale. Le jub jubanti moom ci côté boobu, ça a très bien marché. Ñi ngi def des efforts pour wax dëgg rek. Xëy na dañu hérité un état boo xam ni la communication ne passait pas avec des populations. Bari na lu lëndëmoon, lu leerul woon mi ngi leer. Bari na lu ñu xamul woon.
Waaw, mun naan nag situation bi lii ci lii la ko Sénégal di critiquer quoi, naan waa ji dafa fake parce que pourquoi ba fi Macky Sall nekkee waxu woon lii. You know what I'm saying? Mais man tamit ci benn côté tamit du ma blâmer Sénégalais ci benn côté de, parce que sincèrement nag, bu dee Yàlla dëgg ba nag, bu dee Yàlla dëgg rek la bëgg Aziz. Waaw, bu fekkente ne li fi nekkoon ci nguur gi fi nekkoon, lii yëpp amoon na fi, te yow nga nekkoon au cœur du système, nga gisoon li xewoon, mais kenn ci yéen amul woon honnêteté pour gën dénoncer ko quoi, alors que Sénégalais yi ñu ngi doon souffrir tamit. C'est pas juste tamit ci benn côté. Waaw, mais nag du ma la blâmer, du ma la blâmer parce que du yow kese, parce que su ma jugee di acharné wu ci yow, kon xanaa ñi am entreprise Sénégal nguuru Macky Sall ñëpp laay acharné wu seen kaw. Waaw, sincèrement man Choumi du ma la ci blâmer à 100 %, mais pour vous dire vrai rek ne Sénégalais yi tamit ñu ngi ko doon séntu ci benn côté ci nguuru Macky Sall, you know am seen mu génn avec honnêteté pour jéem a dénoncer situation yi, parce que mi ngi koy wax nii, mi ngi naan jamonoy Macky li fi lëndëmoon dafa bëri quoi. Mais pourquoi yéen tamit yéen yor entreprise yi Sénégal, yéen a gënoon jege pour xam You know am seen yenn affaires yu doon xew ci port beeg ak ci yenn entrepreneuriat yi ci wàllu impôt yeeg yooyu, mais mosoo leen génn pour dénoncer ko quoi. Xam naa ne ñàkkoon ne loolu la ko Sénégalais di ko xaw a meree tuuti, mais man mereew ma ko nag quoi, mereew ma ko parce que, you know am seen, comprendre naa fan lay waxee. Waaw, comprendre naa fan lay waxee. C'est dafa am entreprise bu générer des milliards. Waaw, kon aussi benn instant tamit dafay jéem a couvrir entreprise am quoi. Waaw, ci benn côté aussi, il faut que Sénégalais comprendre ne que Macky Sall nguuram dictature la doon dund ak Sénégalais yi. Waaw, Macky Sall nguuram ku jugoon àndoog moom da lay indil jafe-jafe. Ñu ci bëri si yéen sax déggoon ngeen ay rumeur ci ay entreprise yu tëj Sénégal, Macky Sall moo leen tëjoon. Waaw, beaucoup d'entreprises yoo xamante ne du ñu war arrangement am, beaucoup d'entreprises yoo xamante ne aussi ñi ko jiite woon, ce sont des hommes de Sonko. Gis ngeen ne Macky Sall daf ko tëj, def na tout son possible pour yóbbu leen en faillite. Waaw, peut-être nag xëy na moom dafa doon jéem a protéger aussi ses propres intérêts tamit, parce que nit ki mënoo investir say milliards ci benn affaire, you know seen, mu leer ni kii jiite réew mi moom mooy buum di buum mi, soo àndul ak moom mu leer la ni daf lay fay. Waaw, kon c'est très normal mu noppi quoi. Sama gars yi, bu leen ko ci blâmer tamit à 100 %, parce que Sénégal moom rek moo fi yor entreprise. Ñi fi yor entreprise bëri na, ku ci nekk si ñoom da ngay jéem a protéger aussi ses propres intérêts quoi. Waaw, mais li mu wax ni yéeme na trop, parce que nguuru Macky Sall moom li fi lënd moom bëri na, mais yéen mosoo leen génn wax ko. Waaw, c'est ça le problème quoi. Yéen a gën a mieux placé, bu ngeen gisee lu dul yoon ngeen génn dénoncé ko. Mais nag dinaa la comprendre juste parce que aussi jëm ji ñu jiite woon kooku beneen affaire la woon muy Macky Sall.
Ñu koy xam. Bari na loo xam ne xamoon nañ ko, mais sañuñu ko woon dénoncer. Aujourd'hui lépp leer na.
Eh, moom daa leen wax noonu ne leen nguuru Macky Sall, gars yi dañ ko ragaloon quoi tam ci benn côté. Waaw, Macky Sall était un dictateur, dafa bëri woon doole quoi. Macky Sall kenn amul woon droit sax, you know what I'm saying, soo gisee benn affaire bu lëndëm nga dénoncé ko, sinon da nga am problème. Su fekkee da nga am une entreprise au Sénégal, da lay daf lay yóbbu en faillite, daf lay tëj. Yeah, Macky Sall def na ko fi ay borom entreprise yu bari au Sénégal ñoo xamante ni ils avaient investi des milliards ci seen entreprise, mais ku ci mësoon a génn àndoog moom sax da ngay am problème. Macky Sall daf lay yóbbu en faillite. Waaw, te mi ngi nii moom ngeen génn mu wax ko. Peut-être xëy na amuñu woon opportunité pour mën ko dénoncer, parce que xam nañu waa ji ñu doon, you know seen waa ji jiite woon réew mi, c'était un dictateur quoi, sincèrement.
Mais alhamdulilah, nañ leen ñaanal parce que am nañ yéene, bëgg nañ def, te li ñuy ñaan rek mooy Yàlla na leen Yàlla may réussite totale. Parce que Sénégal bu réussir, c'est pas le président Ousmane Sonko qui a réussi. Ceux qui ont pris la peine d'aller dans les bureaux de vote, jël seen ay cartes, dugal ko ci urne yi, fal le président Ousmane Sonko et le président Diomaye. Bu Sénégal réussir, ñooñu ñooy réussir, parce que ñoom ñoo amoon ci ñoom yaakaar, am ci ñoom espoir. Yeewu suba teel, ay nit jëloon seen alal nekk ci ginnaaw di ko joxe, lu nit yëg ak lu nit yëgul. Ñooñu bu gars yi réussir, ñoom ñoo réussir. Jeunesse bi nga xam ne tey dañu amoon ci ñoom espoir, bu Sénégal doxee, ñooñu ñoo réussir. Kon ñun ñëpp nañu am fulla, am fayda, xam ni fu waay nekk, nekkal fa Sénégal. Ñu yéenante jàmm et cultiver nag le pardon. Boo ñu jégal lu fi mosoon a am, luñ ci mun a jéggale loo xam ne diggante nit la ak nit, ñu jéggalante, fàtte lu bari. Mais li nga xam ne nag dañ ko war
Non, loolu moom mënul nekk, Aziz. Jéggalaate, non, loolu moom ñun duñ ko nangu sax quoi, duñ ko nangu, parce que moom li fi jot a wees, Sénégalais yi dañoo souffrir quoi. Sincèrement, Sénégalais yu bëri, Aziz, dañoo souffrir ci nguuru Macky Sall. Dama lay wax dëgg, yéen ñii seetaan live bi, yéen a gën a xam li may wax. Ñu bëri si yéen ñii seetaan sama live bi, yéen a gën a xam ne li may wax am na, parce que am na si ñoo xamante ne si yéen ñi ngi Sénégal, nguuru Macky Sall foofu la leen fekk. Yéen ñii seetaan, bu dee Yàlla dëgg la bëgg, xam ngeen souffrance bi Sénégalais yi souffrir ci nguuru Macky. Kon dañoo war a génn fàtte moom. Sincèrement, ay côté bi moom d'accord ma ak yow quoi. Je ne pense pas que Sénégalais dañoo war a fàtte, je ne pense pas que nguur gi daa war a fàtte li fi jaaroon. Waaw, sincèrement, du ma ne règlement de compte dafa war a am, mais justice dafa war a am. Waaw, te ñu si bëri seen boo leen fàttali ko sax, Ousmane Sonko waxoon na ko. Ousmane Sonko neewoon na ñun nekk ñu fi di fayantoo ba ñu gëlee nguur gi, juste wax nañ ko. Sonko neewoon na y aura pas de vengeance, mais y aura justice. Waaw, justice boobu nag mooy jub, jubal, jubanti bi ngay gis, Aziz. Waaw, mais quant à nag na gaa yi génn effacé li fi xewoon, na gaa yi génn fàtte li fi xewoon, loolu moom mënta ne. Waaw, Sénégalais yu bari dañoo souffrir seen nguur, Sénégalais yu bari dañoo dee ci nguuru Macky Sall, Sénégalais yu bëri dañ leen humilier, tëj leen kaso bi, Sénégalais yu bëri dañ leen humilier ci poste de police ak poste de gendarmerie. Waaw, kon Sénégalais yi dañuy laaj justice. Sénégalais yu bëri yu nekkoon bitim réew mënatuñu woon ñëw Sénégal parce que tout simplement dañ leen menacé woon, seen vie était en danger. Waaw, Sénégalais yi, li ñu yàqule woon dafa bëri ci nguuru Macky. Kon gars yi justice la ñuy laaj, mais kantaan ne dañuy jéggale moom, non, côté bii moom Aziz, d'accord ma ci ak yow, bu sax insisté ci côté bi.
Régler muy avec la justice. Na justice def liggéeyam sans affaire de politique, sans affaire de parti pris. Lu waay def ñu war ko atte ci yoon, nañ ko atte ci yoon.
Je suis d'accord avec toi.
Pour l'intérêt du pays. Moi, je dis de vraiment, je veux voir un Sénégal réussi, un Sénégal développé, un Sénégal émergent, un Sénégal de l'avant. Loolu lañ bëgg parce que ñun, c'est la réussite du Sénégal rek qui nous intéresse, rien d'autre. Comme je l'ai dit tout le temps, man mënuma nekk député, mënuma nekk président de la République, bugguma nekk ministre, bugguma nekk dara. Li ma bugg a nekk rek mooy, comme ni ma koy faral di waxee, taalibe Seydil Hadji Malick bu ndaw, bu xeebu, boo xam ne ci loolu laa bugg a sax. Je n'aspire aucun poste dans ce pays parce que mënuma diriger, mënuma nekk sax chef de quartier. Je veux rester dans un opérateur économique, un acteur de développement, un industriel, commerçant, importateur. Ci loolu laa bëgg a sax. Donc je dis chapeau à nos dirigeants.
Vraiment, gars yi kontaan, gars yi naan meilleur live. Live baa ngi yéeg, mi ngi ci 3400 personnes. Am na ñu naan la lutte, am na ñu naan la lutte pour terminer.
Waaw, sincèrement, sama gars yi. Waaw, sincèrement nag, c'est un gars boo xamante ni il a été honnête quoi. Il a été honnête parce que li mu def nii jafe na Sénégal. Sincèrement, sama gars yi, li mu def nii jafe na Sénégal. Jafe na nga gis Sénégal koo xamante ne, you know what I'm saying, dafa am entreprise, bëgg protéger ay propre intérêt, génn di wax dëgg nii quoi. C'est vraiment rare. Waaw, ma bëgg nag sénégalais yi ñu bàyyi des fois tamit di acharné wu ci nit ki sans pour autant ñu am preuve, parce que tey jii sénégalais yi génn naan dafa lekk xaalisu Covid, ñu bëri ci sénégalais yi, you know what I'm saying, amuñ ci lu leen wóor quoi. Ay accusation la rek, man mii sax awma ci lu ma wóor. Waaw, loolu laa gis quoi. Mais nag c'est un gars vraiment honnête quoi ci benn côté, parce que moom lu mu bon bon sax gis na li nguur gu bees gi di def, mu génn dénoncé ko. Waaw, ñun ñëpp gis nañu Sénégal bëri na fa ay sénégalais yu fay yeewoo guddi gii nii. Ñii ce sont des chroniqueurs, ñii ci nguuru Macky Sall la ñu àndaloon. Yéen ñëpp gis ngeen ni ba léegi ñi ngi jéem a tilimal, ñi ngi jéem a saltel. Waaw, y avait même des gens yoo xamante ne sax ñu si bëri si ñoom dañoo porté woon combat Ousmane Sonko bi, mais dañoo jékki-jékki changé. Gis ngeen ci ay Mollah Morgun, gis ngeen ñu ci mel ne ay le gars comme Akhenaton, gis ngeen ci ay Karim Xrum Xax, gis ngeen ci ku ci mel ne ay Kayz foofu. Ñoom ñëpp dañoo jékki-jékki rek changé quoi, di acharné wu ci kaw waa ji. Muy sincèrement benn situation boo xamante ne sénégalais bu ti nekk war na poser question: est-ce que ñii ce sont des vrais patriotes quoi, ci benn côté. Waaw, son naa ñu wax ci sama benn live, ci sama juuma live bi mu doon def ci Abdou ak ci jëm ji Abdou Karim Gueye xaw ma. Waaw, ne sénégalais yi ñu ci bëri ci ñoom comprendre ñu lan mooy patriotisme. Waaw, un vrai patriote soxlawul ku ko rendre compte, un vrai patriote soxlawul ku ko gërëm. Waaw, un vrai patriote n'a pas besoin ñu koy jox attention, te loolu mooy problème Mollah Morgun. You know am seen sénégalais bu génne Mollah Morgun xeexul combat bi, da nga lu la neex. Mais li tax patriote yi jéppi ko guddi yi, patriote yi bëgguñu dara ci ay mbiram, parce que dafa mel ni comme si c'était dafa bëgg sénégalais yi fay ko lu mu xeexoon. Waaw, c'est ça le problème quoi. Mais nag sincèrement, Aziz Ndiaye, man personnellement, man chroniqueur bi, apprécier naa sa live bi. Waaw, sincèrement, j'apprécie beaucoup sa live bi parce que tu as été honnête quoi. Génn nga dénoncer li nga xamante ne ni moom nga gis. Waaw, parce que guddi yi ñu nekk nii sax, y a des gens de Macky Sall yoo xamante ne ñi ngi yor entreprise Sénégal, te amul kenn si ñoom ku ciy génn pour wax li nga wax ni. Waaw, kon sincèrement, sénégalais, il faut que ñu bàyyi loolu quoi. Nit ki génn na wax li muy wax rek, ngeen ni waa ji day teg xel naan ay dafa bañ gars yi woolu ko, dugg na fii, génn na fii. Mais naa la wax benn affaire de, sama gars yi, gis ngeen nguur gu bees gi, bu ñu yoroon dossier Aziz Ndiaye mi, woo nañ ko bu yàgg. Sincèrement, bu ñu yoroon ay mbiram, saa waay wuyu ji na bu yàgg. Waaw, yéen fi nekk nii rek di wax, te yéen ñiy wax ñëpp amul dara lu leen ci wóor. Mais man dama gëm ni Aziz Ndiaye mii ma gis nii, sincèrement, man liggéeyam la gëm quoi. Man sumi loolu laa gis, dama gis ni liggéeyam la gëm, nit ku gëm boppam la. Waaw, te lu su loolu lépp weesoo tamit, sama gars yi, you know, il faut donner à César ce qui appartient à César, noonu la ko français di waxee. Mais sincèrement, lëg ñombar la ko bañ bañ bañ, nangul ko ni dafa gudd nopp, nangul ko ni dafa mën a daw. Waaw, man Choumi loolu laa gëm quoi. Sincèrement, man dama gëm ni Aziz Ndiaye, lu ko sénégalais yi mënti critiquer, mën a critiquer, duñu wax ni ko du liggéeykat. Sincèrement quoi, le gars dafa am jaar-jaar, le gars dafa am fu mu jaar ci life am avant muy agsi ba fii. Sincèrement quoi, le gars xëy suba rek yegg si fii booy, même bien avant muy tukki di dem New York sax, You know what I'm saying? Nigga bi dafa nekkoon Sénégal, yor ay kantinam yu ndaw, di ci buuxante, di buuxante ci biir communauté sénégalaise bi comme ñëpp, di marchand ambulant, lu ne lu ne waa ji dund na ko. Yu film yi di jël ay yére, ay marque false yi, di dem Chine di ko copier, di ñëw Sénégal di ko jaayaat. Yéen ñëpp xam ngeen ni vers les années 2002 tukki woon na, demoon na New York. Moom ci boppam moo ko waxal boppam. Man gis naa photo bi sax, benn photo boo xam ne 2002 la woon, ci digg mbedd New York yi, mu teg ay saako falsam di jaay. Nigga bi tukki na Amérique fii, raxas na ay ndab, liggéey na dishwasher, di liggéey ci ay restaurant di raxas ay ndab. Yu film yi liggéey na ci benn compagnie buy raxas ay bus. Kon nigga bi jaar na ci fa metti de, sama gars yi. You know what I'm saying? Leen mos a foo ni que waa ji dafa jékki-jékki rek yegg si mu yegg si, man loolu amul. Waa ji dafa boose de, dafa liggéey ba agsi fii, man. Waaw, mais nag lii mooy problème sénégalais quoi. Sénégalais moom, you know what I'm saying, su la gisee daal nga yegg fenn fi ci dundam, bu fekkente ne moom gis na ni yegg fa wala mënu faa yegg, daf lay jéem a yàqal quoi, day jéem téye sa tànk. Waaw, peut-être nag xëy na man li ma gis sénégalais bu ñu koy mere, xëy na ci jukkoom lañ koy mere, parce que man su mi sax des fois ma mere ko. Mosoon naa fi ñëw chronique ci moom, mooy ba mu moom ba mu waree marié moom ak Aïcha Rasoul. Mosoon naa ñëw chronique ci moom parce que dafa def benn affaire boo xamante ni du jukkoy kilifa quoi. Waaw, xëy na sénégalais ci attitude am lañ koy meree rek quoi. C'est un gars boo xamante ni il n'est pas simple, il n'est pas humble. Waaw, parce que moom Aziz moom nit la koo xamante ne lu mu am tax lu mu cher cher, bu ko jëndee ay milliards sax, sénégalais bi dinañ ko xam. Waaw, te nag il faut ngeen xam ni Sénégal c'est un pays pauvre, nit ñi fay yeewoo yoruñu. Waaw, kon nit ñi mënuñu fa yeewoo lekk ñu naanu ba pare, Yàlla suñu borom dimbali la, jox la wërsëg, nga mel ni comme si c'était da ngay, you know what I'm saying, da ngay kokkali sénégalais quoi. Parce que tout récemment rek la fi génnoon ci page TikTok am, you know what I'm saying, génne benn montre Rolex, benn montre Rolex bu jar 40 millions. 40 millions, je vous dis, la montre Rolex bi di jar, moom la ko jëndee. Mu dugal ko ci page TikTok am, posté ko TikTok bi, wane ni que montre bi 40 millions lay tabax na kër. Yaa leer na ni yaa des sénégalais yoo xamante ne bàyyi ñoom seen location 100 000 francs par weer sax mënuñu ko matal. Waaw, man su mi nag ma gëm ni bu la Yàlla wërsëgalee wërsëg boobu ba nga mën a jël lu toll 40 millions jëndee ko montre, Aziz, waaw, mais jëlal nga takk sa montre quoi. T'as pas besoin di génne montre bi pour di ko wane pour ne 40 millions lay jar, tabax na R+1, dugg na fii, génn na fii. Waaw, sincèrement, yow des fois yow yaay bëgg sénégalais di wax ci yow quoi. Dafa mel ni waaw, yow yaay créé sa bopp ay polémique. Waaw, Sénégal c'est un pays boo xamante ne ñi fa pauvre moo ëpp ñi fa am. Kon bu la Yàlla mayee nga mën a wuyoo, nga mën a takk montre bi jar 40 millions moom, sincèrement suñu morom may na la lu jafe-jafe. Waaw, parce que Sénégal ñi fa ñàkk moo ëpp ñi fa am. Waaw, ma gis ne nag ñàkkul ne sénégalais yi loolu lañ koy mere quoi. C'est pas un gars boo xam ne il est humble, c'est pas un gars modeste, c'est pas un gars simple. Waaw, su ko sénégalais di critiquer daal, ci loolu lañ koy critiquer, ci wàllu xaalisam. Waaw, parce que Aziz Ndiaye des fois mu ñëw def ay folie quoi. Sincèrement, des fois mu génn def ay folie yoo xam te ne dafay wane dooleem quoi, day wane kàttanam, te Yàlla suñu borom moom mayewul, day dénkaane rek quoi. Il faut que ngay fàttaliku loolu tamit ne Sénégal c'est un pays pauvre. Des fois même boo mënee lépp sax, bul def lépp. Waaw, man su mi loolu laa gëm. Des fois da ngay mën lu bëri mais mul def dara, da ngay mel ni mënoo ko. Waaw, ndaxte suñu borom moom sooy xool mooy jëmm ji nga xam te ne mën na lépp mais deful lépp. Waaw, suñu borom tey bu ko neexoon def ñëpp am, mais pourtant dafa xañ ñi jox ñi, te ñi nga xam te ne Yàlla da leen xañ, yow bokkoo ci. Waaw, kon des fois rek dama bëgg ngay fàttaliku loolu quoi. Nit ki ngay humble dafa am solo. Waaw, ñu ci bëri si ñun dañu war a jàng ci Sadio Mané. Sadio Mané moo ëppale ñëpp Sénégal. Sincèrement, su amee ñu ko ëppale mooy ñi sàcc suñuy milliards ci nguur gi, ñooñu rek ñu ëppale Sadio Mané. Mais soo duggee Sénégal pour nga gis ku ëppale Sadio Mané, mais doo ko fa gis. Sadio Mané, xoolal depuis kañ la doon milliardaire. Je touche du bois, Yàlla na ko Yàlla lafal cet, Yàlla na yokk. Mais le gars est devenu milliardaire depuis mu nekk xaw ma Salzburg, xaw ma depuis club Salzburg la nekk milliardaire. Je ne pense pas que bu mu nekkee Metz milliardaire la woon. Waaw, parce que ku ne xam na France moom, yenn équipe yi boo fay jouer, waaw, surtout bu dee joueur boo xam ne sa salaire demeewul noonu, en plus ngay fay ay impôts chaque mois, ay taxes. Ñun ñëpp dégg nañu rumeur yi quoi, gars yi du ñu am xaalis bi gars yi foog. Mais Sadio Mané depuis Salzburg la doon milliardaire. You know xam seen jóge Salzburg jaar Liverpool, jugu Liverpool jaar Bayern, xoola ñaata milliards la signé Bayern. Film yi jóge Bayern Arabie Saoudite, xoola ñaata lañ ko fay Arabie Saoudite. Suñu génnee foofu, contrat yi ma am ak New Balance, contrat yi ma am ak Pepsi, contrat yi ma amoon ak Nike. Waaw, kon le gars, mais soo leen xoolee ni muy dundee, mais da ngay yéemu sax.
Sincèrement, le gars, il est tellement modeste, il est tellement simple, boy. Moo tax man su mi dama gëm ni Sénégalais yéen ñi Yàlla jox teranga, mais dee leen xool ci Sadio Mané quoi. Sincèrement, parce que Sadio Mané, il est mille fois mieux placé que vous, il est mille fois, mille fois mieux placé que pour mu génn mën a wanew, mais du ngeen ko mës a gis. Le gars, il est tellement humble, man humilité bi sax dafa ma dépassé. Su ma juumul, tout récemment rek ngeen gis benn tubaab boo xam ne ci beneen diine la bokkoon, dafa tuub doon jullit. Ne moom ci boppam nee na moom Sadio Mané moo tax mu tuub dugg ci l'islam. Je vous jure, ñu ci bëri seen gis ngeen vidéo bi ci YouTube bi. Mu ne moom, you know, seen diine christianisme la nekkoon, mais moom dafa xam ne l'islam mooy dëgg, te nee na ci Sadio Mané la xam ne l'islam mooy dëgg. Ñu laaj ko ne ko lu tax, mu ne parce que moom mënul comprendre un homme comme Sadio Mané, li ko Yàlla jox ci daraja, turam fi mu yegg ak li mu am ci teraanga. Mais nee na Sadio Mané diineem, religion am lay yóbbu fépp fu mu dem, diineem lay wane, lu mu gëmul kenn mënu ko ci dugal. Ñetteel bi mu ne ak waa ji nu mu wàccee boppam quoi. Mu ne moom loolu moo gën a yéem. Mu ne moom dafa toog ba si yàgg mu xool attitude Sadio Mané, mu xam ne kon l'islam mooy dëgg. Waaw, parce que ñun ñi nga xamante ni ñun nekkuñ ci l'islam, tubaab bay wax de, mu ne ñun ñu nekkul ci l'islam, ñun bis bu ñuy suñu borom mayee alal dañuy xoggaliku, dañuy yëg pouvoir. Mais jëmm ji bu ci njëkk nit ku ñuul la, ñun ñëpp xam ne nit ñu ñuul leen considéré ci àdduna bi, mais nee na doo ko mës a gis mer. Yi film yi deuxième bi, c'est un gars humble, li mu yor nit mënu koo xam, dafay dund comme ñëpp lay dundee, comme doomu aadama yëpp. Ñetteel bi mu ne foo ko fekk waa ji day sourire quoi, waa ji du mer. Waaw, ba pare respecter religion, fu mu mënti dem, c'est pas un complexe, dafay yóbbaale diineem. Tubaab bu weex tàll moo génn tuub ci l'islam, ne Sadio Mané moo tax mu tuub ndax jikko bu mu yor. Waaw, kon sincèrement yéen ñi Yàlla jox teraanga, dama bëgg ngeen xam ne sama gars yi, jikko dafa am solo ci doomu aadama. Waaw, jikko nit ki day ànd ak moom ba muy faatu. Waaw, soo leen xool yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko Yàlla di ko tagg, mais Yàlla suñu borom tagg ko ci taaram, tagg ko ci li mu doon yonent bi, suñu borom da koo tagg ci jikkoom. Waaw, xëy na nag des fois sénégalais yi bu ñuy mere Aziz Ndiaye, ci jikkoom lañ koy mere quoi, parce que c'est pas un gars humble. Waaw, c'est pas un gars simple. Aziz Ndiaye lu mu am rek, lu mu am da koy wane quoi, loolay problème am. Waaw, mais nag sincèrement ñun sénégalais on apprécie cette live quoi. Sa live bi nga def nii apprécier nañ ko, parce que lu mu bon bon génn nga dénoncé nga, you know what I'm saying, li nga xamante ne yaa ngi koy dund avec honnêteté ak nguur gu bees ki. Waaw, mais peut-être xëy na sénégalais yi la comprendrewul ne xëy na nguuru Macky Sall dictature fi nekkoon, ñooñu mën nañ la xaw a mere ne peut-être xëy na da nga fekk. Waaw, parce que nguuru Macky Sall mosoo génn dénoncé ko, dugg na fii, génn na fii. Mais man comprendre naa la, sincèrement comprendre naa la. Tu as une entreprise boo xamante ne ça génère des milliards, te sincèrement aussi il faut nga protéger sa yëfu bopp, parce que li nga sonnoon pendant des années, bu xëy un bon jour rek benn nit, benn doomu aadama jëlee ko fi. Te sincèrement Macky Sall était un dictateur, loolu Sénégal yëpp gis nañ ko. Waaw, suñ génnee situation boobu aussi sama gars yi, you know what I'm saying, ma gis ni Aziz Ndiaye lu ci bëri aussi gis nañ ni temps yi ci live yi muy def dafay génn di jox Sénégalais ay conseils. Sincèrement ay conseils ci yan yoon la ñu mën a jaar pour mën a réussir, muy loo xamante ne tamit, you know what I'm saying, c'est très rare ngeen gis ay milliardaires di leen jox secret yooyu noonu. Waaw, Choumi TV ñëw sama gars yi pour partager yéen vidéo boobu tamit ngeen déggu ay conseils am. Waaw, maanaam conseils yi nga xamante ne moom la jox ñenn Sénégalais ñu partager ko ensemble. Waaw, c'est un gars boo xamante ne daal je l'apprécie ci benn côté quoi, sincèrement, parce que you know lu mu xam lu mu tuuti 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 moom dina ko partager ak Sénégalais yi.
Façon dundin, éviter leen teel a nekk patron, éviter leen teel a noos. Soo liggéeyee ba am 5 millions, commencé bëgg a jënd oto. Sénégal li ko yàq mooy da ngay gis koo xam ne nii tey dafa war a jël car, bëgg a jël taxi. Ku war a jël taxi dem jëndi oto.
20 litres bi ñaata lay jar?
Loolu.
20 litres bi, non, ne ko 20 litres nag ñun à partir de 1000 bidons rek la ñuy jaay, en gros la ñuy jaay, duñ ko jaay détail.
En gros lañ koy jaay, waaw.
Sénégal ngay gis koo xam ne nii tey dafa war a jël car, bàyyi fa car ba di dem waxaale taxi. Ngay gis ku war a jël taxi, bàyyi ko fa naan damay jël yango. Ngay gis ku war a jël yango, bàyyi ko fa naan particulier laa bëgg. Léegi nga gis koo xam dafay am oto di xëy te demul fenn, xatal tali bi. Loolu def ko capital nga liggéey. Bàyyi leen teel a nekk patron. Millions yi ñëw, 2 millions, 3, 10 millions rek nga commencé nekk patron, naan non, man maag ñëpp a yem, man directeur laa de, patron laa de, man léegi sa waay maag ñëpp a yem, ci gars yi laa bokk. Évitez ça, évitez de teel a nekk boss.
Waaw, sincèrement sama gars yi, li mu wax nii nag Waaw, neexul weddi quoi, neexul weddi ci benn côté, parce que même man dama ko seetlu, même man sama bopp dama seetlu ne que ñu ci bëri ci Sénégalais yi dañu bëgg affaire matérialisme quoi. Ñun les Sénégalais, même bu fekkente ne sax yoruñu, ñun dañuy bëgg di nax suñuy noon. Dañu ci bëri si yéen di ngeen dégg sax Sénégalais yi di ko wax nan ay dëkk bi nappante moo fi nekk, nax say noon, nax say noon. Mais man jàpp ma ne nax say noon, nax say noon la, nax sa bopp la. Waaw, parce que yow chaque fois boo génnee di def loo mënul, sa bopp rek ngay lor. Mës naa ko wax ne man li ma jaaxal ci Sénégalais yi mooy ñu ci bëri si ñoom dañuy wuyoo iPhone bi jar 1 million, te amul kenn si ñoom koo xam ne boo ko fëggee compte bancaire am am na 300 000 francs. You know what I'm saying? Da ngay gis un Sénégalais bi yor benn las 700 000, 700 000 francs la yor, mu jël 700 000 francs yi dem ci fu ñuy jaayee téléphone iPhone 16 Pro Max, mu leer na ni 1 million et quelque lay jar. Nga jël 700 000 yi dugal ko téléphone bi, ne waa ji pour mu jaale ko, après nga war koo fay 300 000 yi. Mu leer na ni yow téléphone boobu noonu nga jënd, yow amoo njëgam, mais da nga ko jënd uniquement pour wanewu, da nga ko jënd uniquement pour wan Sénégalais yi ne am naa xaalis, te pourtant yoroo. Ñu ci bëri si ñun loolu mooy suñu problème quoi. Ñu ci bëri si ñun dañu bëgg di nax suñuy noonu, dañu bëgg di naxaral suñuy noonu. Waaw, te sincèrement li mu wax ni loolu moo am. Sénégalais dafa bëgg teel a nekk patron. Waaw, dañ ciy gis ku ci am benn weccit bu ndaw rek, xam nga, commencé xoggali ko di wuyoo ñaari téléphone portable yu film yi. Soo ko woowee téléphone sax pour mu wuy sax, c'est tout un problème. Commencé xoggali ko, li jënd ba jënd benn oto bu 5 millions, 10 millions, jël teinte vitre yëpp ba mu ñuul kukk. Am na nu muy demee sax, bu yoree benn 10 millions ci compte am sax, dafay commencé wut ay garde corps quoi, ay nit yu koy garder. Man, Sénégalais yi dañuy teel a bëgg doon ay patron. Man, da ngeen teel a bëgg doon ay patron. Ñun Sénégalais yi dañoo bëgg ay defante defante. Samay noon duñ ma ree, samay noon lii, samay noon laa, duñ ma yërëm. Waaw, ñu boo xool ñi nga xamante ne ñoo gën a développé ci àdduna yi, les multimilliardaires tubaab yi, ñu ci bëri si ñoom amuñu jot lool sax. Ñu ci bëri si ñoom duñ sol ay marque de luxe sax, duñ sol ay Gucci, duñ sol ay Versace. Mais ñun nit ñu ñuul ñu sax, particulièrement sénégalais, ñun à chaque fois dañuy bëgg di sonal suñu bopp quoi. Gis naa ko ba gis ko sax ci yenn animateur de télé yi. Ñu ci bëri ci yenn animateur de télé yi, tellement dañu bëgg xoggali ko ba bu ñu solee benn yére def ko émission, yére boobu noonu seen ngiru dund duñ ko solaat. Waaw, parce que tout simplement dañuy bañ Sénégalais yi ne leen xanaa benn yére bi nga solo wala yére bi mos nga koo sol. Ñu ci bëri si ñoom, te ñu ci bëri si ñoom duñ sax ay millionnaire. Seen ay salaires yu am rek lañ yor, ay 500 000 la ñuy fay ko, 700 000, am na ñu ciy fay ko ay 1 million et quelque par mois, mais loolu sax du xaalis. Mais ñu ci bëri si ñoom, bu ñu solee benn yére nii toog ci plateau télé dafa koy émission, mais rus nañ koo solaat. Te sincèrement, jëmm ji di Sadio Mané, jox naa leen léegi exemple ci moom ne Sadio Mané ba muy dem di signer Bayern, ba muy dem signer Bayern, contrat boobu mu signé ay milliards. Ñu ci bëri si yéen gis ngeen ensemble yére wolof boobu noonu mu sol. Te pourtant yére wolof boobu noonu Sadio Mané soloon ci contrat bu waroon dem signer, moom la soloon ay quelques jours avant mu doon dem foofu ci benn conférence bu mu demoon, xaw ma benn affaire buñ ko invité woon. Sadio Mané dafa simi yére bi, fóot ko, passé ko ba mu naay, solaat ko. Moom la sol dem signer contrat Bayern. Sincèrement, gis ngeen ni c'est un multimilliardaire. Mais Sénégal, y a des gens yoo xamante ne ci écran la ñuy feeñ, mais dañu mën a xoggaliku, mën a wane ba nga xamante ne bu ñu solee benn yére fee ko émission, yére boobu doon ñu ko solaat. You know what I'm saying? Tellement ñun dañu bëgg ay xoggaliku, ay affaire de wanewu, ay affaire de ay jaay patron, dama am xaalis, te yoruñu dërëm. Waaw, Sénégalais day yor 700 000 jëndee ko iPhone, ñëw toog.
Travailler, liggéey leen, ut capital, ut capital, liggéey ba ca kanam a kanam a kanam.
Gaynde la.
Bu dee ay ndaw ngeen, li ma leen di conseillé, bu li ngeen soxla ci liggéey quatre fois ngeen doog a commencé jënd kër. Ndax boo jëndee kër te teel a jënd terrain naan damay tabax, c'est bien beau. Loolu mooy objectif. Boo demee ba am xaalis, ut kër gu baax, oto bu baax, di ko dawal, di suturloo ci li nga am. Mais boo amagul xaalis, dem jënd oto, oto ba di panne, ngay jënd essence di dépanner, day dem ba sa capital jeex. Amagoo xaalis, dem jënd benn terrain, immobiliser sa xaalis, di commencer tabax, sa liggéey daanu, doo am problème. Jeunes yu bari, li leen di rata, li leen di indil problème mooy dañuy commencer am xaalis rek dem jënd terrain, commencer bëgg a tabax. Xaalis boobu ngay tëral, mën nga ci liggéey di ko multiplier, day tax sa capital yokk, nga gën a am ay marge, gën a liggéey bi gën a frustré ba pare ngeen diversifier. Toll na moment boo xam ne ci àddina benn liggéey rek wóorul. Bu la Yàlla commencé dimbali, foog nga def ay liggéey yu bari yu sécurisé nag, bañ a jël risque, diversifier, bañ a yem rek ci jaay dëwlin wala jaay ceeb, foog nga boole kook leneen.
Su fekkee ne jaaykatu café nga, boo ko amee boole kook leneen, commencé ut sa boutique bu ndaw teg ko di jaay ndànk, commencé.
Waaw, sincèrement sama gars yi, dama bëggoon ngeen déglu yéen ñi seetaan live bi. Aziz Ndiaye mi ngi joxe conseil yu ama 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 solo, billaay wallaay taalaay. Li gën a wala ma ni conseil yu am solo la, parce que Sénégal bëri na fa ay chef d'entreprise, bëri na fa ay multimilliardaires, du leen mës a seen ay secret. Mais jëmm ji dafa ñëw di def live di partager ak sénégalais yi ay secret yoo xamante ne secret yooyu keneen du leen ko jox. Sincèrement quoi, dafa génn pour jox leen ay détails yoo xam ne soo leen ko appliquer à la lettre mën ngeen ci génn. Kon yéen ñiy seetaan Choumi TV nii en live, dama bëggoon sama gars yi ngeen déglu waa ji conseil bi mu leen jox. C'est des conseils vraiment importants.
Cantine, ndax commerce, ñi jàng tey ay école de commerce nekk ay boo waxee ñaan la man master la am en commerce international, ñi jàng ci mbedd mi ñoo leen gën a ay, parce que commerce mbedd dafa am école. École commerce mbedd, nu ma leen ko mën a natable mooy il faut nga commencer nekk étalage, maanaam nekk ambulant, nekk ci mbedd mi di ko teg fii porté, jël ay mouchoir, ay omo, ay yooyu, ay guantaay di ko jaay. Soo demee ba ci biir nga ut tablier. Loolu ci école commerce la. Boo amee tablier ba dem ba ci biir, cantine ngay wut, cantine, magasin, magasin, dépôt. Man bi may doog a ñëw Sénégal jóge Amérique, j'avais un magasin de 4 mètres carrés, 5 mètres carrés. Mamour, nu mu tuddati sax, bu PSD jant bi, Mamour Cissé PSD jant bi moo ma jaayoon benn magasin bu nekk El Malick. Maa ngi ko jënde woon 2 millions 500 en l'an 2001, Sandaga, centre commercial El Malick. Bi ci des mu loué ma ko un an après mu jaay ma ko. Place bi yëpp soo ko boolee matul cinq, matul ay 10 mètres carrés. Foofu laa démarré, 10 mètres carrés, deux 10 mètres carrés boo xam ni moitié bi laa moomoon, di fa rayante, di fa liggéey. Tey ci mbaaxu Yàlla, ci kattanam, ci kattanam, ci kattanam, ci suturaam, j'ai des dépôts yoo xam ne tey presque boo totalisé woon sama dépôt yi ma am yëpp mën na 1 hectare, 10 000 mètres carrés de dépôt. Te maa ngi commencé woon ci 2 mètres carrés, 4 mètres carrés boo xam ne 2 millions 500 en l'an 2000, l'an 2001 laa ko jëndoon après World Trade Center. Ndax man maa ngi jóge Amérique, bi ma gisee ñaari bâtiment yi daanu septembre 11, ci laa jóge Amérique. Lan leen fii li ma fi gis doyatuma, bàyyil ma ñibbi. Ñëw ut magasin 4 mètres carrés fii Sandaga di xooslu. Tey j'ai presque 1 hectare de dépôt, mais dama ko fi xaar. Y a pas de sot métier. Kon gars yi nañ ko gëm, commencé ci suuf yéeg ci kaw. Waaye Sénégal nag li fi bari.
Waaw, sincèrement sama gars yi, moom laa leen wax sànq ne leen lu ko sénégalais yi mën a critiquer, c'est un gars boo xam dafa am jaar-jaar. Waaw, sincèrement quoi, nit ku baree bare jaar-jaar la, nit koo xamante ne xëyul suba rek yegg si fi mu yegg si. Waaw, mais nag Sénégal moom day dëkk boo xamante ne nit ñi buñ la gisee nga yegg fenn rek dañuy foo ni que yow da ngaa teg say pexe ba yegg fa. Waaw, parce que ñu ci bëri ci population bi néew nañu yegg fa quoi. Waaw, loolu mooy problème bi. Mosoon naa ñëw def vidéo ci moom, def na ay quelques mois, yàgg na, def na presque un an sax. Choumi TV ñëwoon na, wax naa benn vidéo ci moom, mu ñëw leen pour wax leen ne leen waa ji dafa am jaar-jaar quoi. Sénégalais yi bu you know seen bu leen jékki-jékki rek foo ne waa ji dafa jékki-jékki rek yegg fi mu yegg. Sincèrement quoi, Ziz dafa am jaar-jaar booy, dafa am jaar-jaar bu metti ci life am. Waaw, bëgg nag sénégalais yi gaañ ngeen bàyyi di acharné wu des fois tamit ci kaw nit ki, naan nit ki dafa luubal lii, dafa luubal laa, te yéen ñu koy wax dara wóoru leen ci. You know seen Sénégal day dëkk boo xam ne dañ lay fekk nga toog di liggéey avec honnêteté, xamuluñ la dara, mais dañuy génn di wax loolu neex ci yow. Waaw, c'est ça qui est malheureux quoi. Waaw, j'espère nag que yéen ñi nekkoon ci live bi, sama gars yi, jàng ngeen ci tey ci vidéo bi. You know seen Choumi TV dafa ñëwoon nag partager moment bi ak yéen. Waaw, pour wan leen ne que su ma juumul fan yi ñu génn moom, sénégalais yi bëri ñu ngi acharné wu ci kawam ci, you know what I'm saying, ci réseaux sociaux yi, parce que nee nañ waa ji dafa fake quoi. You know what I'm saying, nguuru Macky Sall ba fi Macky Sall nekkee, li muy wax tey ci nguuru Diomaye bi mosu ko wax. Waaw, ngeen dégg ñenn sénégalais yi naan li gën a waral mu génn di ko wax parce que daa bañ ay woo ko quoi. Mais man Choumi góoma loolu. Waaw, sincèrement nguur gu bees ki, képp ku ñu yor sa dossier moom bu soon dinañ la woo. Te ba ñu toogee ci nguur gi léegi def na un an. Waaw, bu fekkonte ne Aziz Ndiaye dafa lekk xaalis nguur gi saay, kon woo nañ ko bu yàgg quoi. Man loolu laa gëm. Waaw, mais Sénégal nag non seen nit ñi dañuy wax lu leen wóorul rek. Waaw, dëkk boobu la quoi, nit ñi à chaque fois dañuy wax lu leen wóorul quoi. Mais sama gars yi, il faut que ñuy maanu tamit. Waaw, il faut que ñuy maanu, maanu dafa am solo. Man nag Choumi moom, man yenn saa yi ma mere ko quoi, du ma fen. Waaw, sincèrement yenn saa yi ma mere ko quoi, parce que jikko bi mu yor des fois du ma neex.
Te ñun ñëpp nga xamante ne Yàlla dañoo bind, amul kenn si ñun ku ci parfait. Ku ci ñun am nga jikko boo xamante ne am na ku mu neexul. Waaw, su ma koy critiquer moom, du ma ko critiquer ci wàllu liggéeyam, du ma ko critiquer ci wàllu business am. Waaw, parce que man xam naa fi mu jaar. Sincèrement, man dama topp waa ji, you know seen, dama ko dégg muy nettali ay histoire am, dama xam lu baree bare ci jaar-jaaram. Waaw, moo tax man du ma mës a acharné wu ci kawam ci wàllu liggéeyam. Su may génn di ko critiquer daal, sincèrement, ci li muy def ma koy critiquer la. Waaw, li muy def ci xaalisam ma koy critiquer. Dafay mel ni comme si c'était day ñëw pour tuutal Sénégalais yi quoi, ci benn côté. Waaw, te en plus des fois dama sentir ni que moom day yàq xaalis, parce que xaalis boobu noonu muy jël di ko yàq noonu, am na feneen fu mu xaj. You know what I'm saying? Mën na créer benn affaire boo xam ne Sénégalais dinañ ci gis seen bopp. Waaw, man Choumi loolu laa gëm quoi. Yenn millions yu muy jël di ko yàq ci ay xawaareek, you know what I'm saying, di ko battre ay yenn géwalam, dëgg la xaalisam la. Waaw, mais sincèrement xaalis boobu noonu mënoon na gestu ñi nga xamante ne soxla nañ ko, parce que Sénégal boo duggee ci hôpitaux yi, ñu film yi bëri na ci ay nit yoo xamante ni ñi ngi tëdd di xaar dee ñëw, te ordonnance 60 000 francs moo leen di yëkkati. Waaw, ñu ci bëri ñoom dañuy génn àdduna ndax ordonnance 60 000. Kon des fois millions yooyu muy jël amu ci soxla, you know seen, jël ko woote ay xawaareem di ko may ay géwalam, mais mën na dimbali yenn Sénégalais yi ko soxla quoi. Waaw, sincèrement man su ma koy critiquer daal, ci loolu laa koy critiquer quoi, ci des fois comportement am. Mais bu jëmee ci wàllu alalam, ci wàllu xaalisam, man Choumi honnêtement su ma ko critiquer damaa dëgër fit rek. Waaw, sincèrement c'est un bosseur, c'est un travailleur. Waaw, c'est un travailleur quoi, liggéeykat la. Waaw, Sénégalais bu doful xam na ko, dafa gëm boppam quoi. Waa ji lépp lay def, du ci ay affaire yii rek lay jaay de, you know what I'm saying, du ci ay wàllu dëwlin, ceeb, suukar yooyu rek lay yëngu. You know what I'm saying? Jëmm ji dafay louer bay louer ay matériel de construction. Gis naa ko bay page yàggul noonu ci page TikTok am, you know what I'm saying, mu demoon Chine jënd fa ay caterpillar, genre affaire yu mel noonu, duggal ko pour créer benn entreprise boo xamante ne, you know what I'm saying, képp koo xamante ne da ngay yëngu ci wàllu construction, moo xam nguur gi lay doon, moo xam Sénégalais simple yi, ku ci bëgg louer benn affaire pour jëm ci yooyu noonu, matériel yooyu noonu, Aziz Ndiaye da koy louer quoi. Waaw, jëmm ji maanaam moom du bàyyi dara, du bàyyi dara, dafay jaay bay jaay ay kër. C'est un gars boo xamante ne dafa gëm boppam quoi. Yeah, dafa gëm boppam. Sénégalais luñ ko mën a critiquer, du ñu wax ne du liggéeykat. Waaw, peut-être xëy na mën a wane woo, mën a puukare wane wu baatare ay géewalam, loolu la ko Sénégalais di mere quoi, parce que nit ku mën a, you know, seen lu ko waaye mën a kii tamit, nit ku mën a wane wu la quoi. Parce que nit moom boo demee ba jënd montre bi jar 40 millions moom, you know seen, mën koo dugal ci TikTok bi di wane ne montre bi tabax na R+1. Waaw, sincèrement man ci mi xamatuma ci dara quoi. Dañuy yeewoo dëkk boo xamante ne ñi fa ñàkk moom ñi fa am. Waaw, da ngay gis Sénégal koo xamante ne bu yeewoo café bu 100 francs mu naan ko, c'est tout un problème. Waaw, kon yow ba la suñu borom mayee nga mën a liggéey ba mën a jënd montre 40 millions, mais jënd sa montre 40 millions rek nga takk ko. Sincèrement man su ma amoon lu ma jëndee montre 40 millions, dama koy jënd su ma koy yéenee sama bopp. Je ne pense pas que am naa xolu jënd ko di ko posté naan ay montre bi 40 millions lay jar. Je ne pense pas que am naa xol boobu. Waaw, mais su ma liggéeyee sama xaay ñàkk ko, you know what I'm saying, damay traité sama bopp comme si dama bëgg sama bopp. Su ma leeree ni mën naa jënd montre 40 millions bi, du ma wàññi dara, du ma ko yëg, sama poche du ko yëg, mais pourquoi pas? Mais du ma ko mës a jënd di ko posté, du ma ko mës a jënd di wane wu naan montre bi 40 millions laa ko jëndee, amul sens. You feel me? Peut-être xëy na su ma koy mere daal, ci loolu laa koy mere, jikkoom. Waaw, c'est un gars boo xamante ni dafa mën a wane wu, c'est un gars boo xam ne dafa mën a puukareew. Waaw, dafa mën a ngistal comme ni ko Sénégalais di waxee, te man ci digg bi laay jaar. Waaw, dafa mën a ngistal quoi. Waaw, mais bu loolu weesoo moom c'est un travailleur, c'est un bosseur. Waaw, ma bëgg nag yenn Sénégalais, you know what I'm saying, balaa ngeen di génn di accuser nit ki tamit, des fois day leen yor ay preuve man. Waaw, Choumi TV daal lii laa génnoon sama gars yi, partagé moment yi ak yéen, ñëwoon pour def live ci moom. Choumi nag maa ngi nuyu képp koo xamante ne yaa ngi woon ci live bi. Waaw, Choumi mi ngi lay bëggee di la, you know what I'm saying, di la nuyu. Gis naa ne nag Choumi dafa am benn fans boo xamante ne, waaw, mi ngi, suma juumul, mi ngi yeewoo ba Los Angeles, ñu koy wax Alien Laughter. Waaw, nigga bi depuis ma commencé chronique yi ci parc ba, ma doon def sumay chronique ci parc ba la abonné ci chaîne bi. Depuis boobu ba léegi daf may soutenir quoi. Alien, maa ngi lay nuyu. Yow moom fan Choumi TV nga, Maimouna Perez, you know what I'm saying, ay Elimane Fall, yéen ñi ñëpp da ngeen yàgg Choumi TV. Yéen moom ay fan Choumi ngeen quoi. Maa leen di bëggee sama gars yi. Su may live yéen a fi jiitu, su ma dugalee vidéo ci YouTube bi yéenay commenté, yéenay like, yéenay partagé. Yéen moom xaw ma lan laa leen defal, mais rëy na quoi. You know what I'm saying? Vraiment vous êtes des vrais fans de Choumi TV. Maa leen di bëggee. Gis naa ne yéen a ngi ci live bi aussi, maa leen di bëggee. Waaw, képp koo xamante ne yaa ngi doon seetaan live bi rek, Choumi mi ngi lay bëggee, di leen wax ni kontaan naa si yéen sama gars yi ci support bi, gis naa jàppale bi.
Waaw, di leen wax ni continuer leen partager, continuer leen aimer aussi, surtout bouton j'aime boobu daa am solo. Waaw, bouton j'aime boobu ngeen may bësal, sama gars yi, mooy dooleel chaîne bi quoi. Même bu fekkente ne vous n'êtes pas abonné sax, da leen aimer vidéo yi, aimer bi dafa am solo. Waaw, Choumi TV mi ngi leen di gërëm, di leen bëggee, di leen sant, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Waaw, di leen wax ne daal, sama gars yi, kontaan naa si yéen, kontaan naa si yéen. Képp ku nekkoon ci live bi, maa ngi lay nuyu. You know what I'm saying? Di la jox rendez-vous balaa muy yàgg, bientôt incha Allah, ci yeneen vidéo. Waaw, incha Allah, ne leen dugg leen ci page bi tamit, sama gars yi, ngeen xool vidéo yi mu dugal tout récemment ci weeru koor gi. Waaw, c'est des vidéos vraiment intéressantes. You know what I'm saying? Bu leen ko fàtte aimer, bu leen fàtte commenter, bu leen fàtte partager comme ni ñu koy defee à chaque fois. Waaw, Choumi di leen bëggee, you know what I'm saying? Di leen ñaanal jàmm ak salaam. Waaw, di leen wax ni weeru koor gi aussi, lépp luñ ci wóor, Yàlla nañ ko Yàlla suñu borom nangul. Waaw, a leen jox rendez-vous balaa muy yàgg, sama gars yi, ci yeneen vidéo, ci yeneen tournure incha Allah. Balaa muy yàgg di ngeen gis ay concept yu bees ci biir chaîne bi. Waaw, Choumi di leen bëggee.